الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والعصر. إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu njaboot bi yëpp, nuyu waa dëkk bi yëpp ci daje bii nga xam ne daje kóllëre la, waaye daje fàttaliku nit ku baax ak ñaanal ko moo waral daje bi. Nga xam ne ku fi teew, loolu moo tax sa teewaay. Kon jëmmi suñ Borom azza wa jalla rek moo waral daje bi. Dañ ne daje ba daje jeex, daje bu suñ Borom waralul, bokk na ci daje bi nit ki di rëccu bu demee ba dund gi jeex ak ca ginnaaw. Ndax suñ Borom dafa sàkk nit te sàkk ko ba noppi tëggal ko mbëlde. Afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjauna. Yaxsabul insaanu an yutraka sudan. Ñu sàkkee daf ñoo waajalal, wàññil tuuti tuuti, wàññil, daf ñoo waajalal planète bii ñu war a dëkk ci lépp luy waral suñuy nekk rek jàppandi fi, muy suuf si, muy montagne doj yi, wirgo yim fi sàkk, ni mu ñu def góor ak jigéen, ni mu waajale suuf, nga xam ne ni mu ko waajale amul benn planète bu mu ko waajale. Alam naj'alil arda kifaatan ahyaan wa amwaatan. Préparé nu nelaw muy nooflaay, defal nu guddeeg bëccëg, waxtu wi di waxtu dallu, weneen waxtu wi di waxtu fàggu. Defalal ñu làmp bu leer bu yànj, yemul ci leeral, waaye di tàngal li tàng, di ñoral liy ñor, ak yeneen i njariñ yu dul jeex yi mu am. Dañu wàcceel dotti ay waame di ko génnee ci biir niiram yi, waame yuy dotti, gannaaw gi mu génneel ñu ci gàncax, gàncax ak i meññet, ak tool yu sëq, yu sëq yu naat. Loolu lépp nag defu ko ngir ñu ñëw xéewloo xéewalam yi rek, nekk ci àdduna bànneexu waxtaan, dem ñëw ba dund gi jeex. Waaye dafa wax ne am na bis boo xam ne ca la ñuy faram fàcce mbir yi de, ca lañ leen di yee, ubbi seen bopp ci lépp lu ngeen wuute woon wala ngeen umpule ko woon. Muy bis boo xam ne innal awwalina wal axirina la majmuuna ila miqaati yawmin ma'lum. Bis booba nga xam ne malaayika dana ëf buftu bi, lépp di jallaañoo, lépp jaxasoo. Kàddu googu du arrêté ba lépp lu doon dund noppee dund rek. Ñu futti asamaan yi mu doon ay bunt, ñu doxloo doj yi, géej gi gëndoo. Kon loolu moo sabab fàttaliku lu mel noonu tax nu daje. Ngeen daje jàng Alxuraan, tudd tur suñ Borom, daldi berndeelante, jox bindeef yi xéewal. Loolu lépp di ay sarax ñuy sàkk mu àgg ci ruuxuk jëmm ju baax ju fi jóge woon. Jullit amul lu dul Alxuraan, waxtu mbég ak waxtu naqar, waxtu mbég ak waxtu naqar, waxtu am ak waxtu ñàkk. Bu gestoo téere boobu, mu won ko fu muy teg tànkam ak nu muy dundee circonstances yi mu toll. Alxuraan dafa nekk saafaras biir ak bitti, saafaras biir ak bitti.
Ni mu nekkee saafara si ràggi xol, noonu la nekkee saafara si yaram. Téere la boo xam ne lu tax nit ki jóg, su demee ci biir Alxuraan dana ko fi jële. Xanaa gis nga Limaamul Xuseyri boobu, ni ko borom Anwaarul Muhammadiya bi waxe, doom ji tawat, tawat ji metti ba mel ne day waaj a génn àdduna. Mu tëdd ak moom, amuk jaaxle lool, amu naqar. Ci saa si mu ne gàmm, am kàddu gu ko ne: "Ayna anta min ayaati shifaa yi?" Mooy yow, aaya yi tudd baatu shifaa yi ci Alxuraan, loola ko teree jëfandikoo? Mu ne xefeet sànni xolam ci Alxuraan, gis Alxuraan tudd baatu shifaa wu ci juróom benn barab. Wa yashfi suduura qawmin mu'miniina wa shifaa'un lima fi suduuri yaxruju min butuniha sharabun muxtalifun alwaanuhu fiihi shifaa'un linnaas wa nunazzilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'miniina wa izaa maridtu fa huwa yashfini. Mu daal di bind juróom benn barab yii, raxas ko, jël ndox mi jox ko xale bi, ka annamaa nushita min iqaalin. Xale bi mel ne dañ koy yeewoon, yeewu ko ci saasi, mu daw dem ca morom ya di fo. Kon Alxuraan, jullit su amee lu ko neex ci Alxuraan lay wéye, su amee lu ko naqari ci Alxuraan lay wéye. Kon am nañu yaakaar ci di ko jàngal ku fi bàyyi ko, rawatina ña ko ko war a jàngal, jàngal ko ko. Xam ngeen ni jàng Alxuraan yéene ko aji dem, bu ko doom defalee baay, suñ borom nangu ko, bu ko doom defalee yaay, suñ borom nangu. Way jur it buñ ko defalee seen doom mu nangu. Ñooñu nga xam ne biñ koy def Yàlla dong nga tax te séentu wuñ ci leneen, moo gën de, moo gën fop. Mënoo jàng Alxuraan nga woo ñoo xam ne jàng ko ñu jox leen dara rek moo tax ñu koy jàng. Jege yowuñ de, jege yowuñ de. Moo tax te loolu lépp way jur yi mi ngi koy waajal boppam ci ay doomam bi muy dund. Balaa nga leen wutiloo dara, xam loo leen lenn, na nga fexe ba xam loo leen téereb Yàlla bi. Nañ xam téereb Yàlla bi de, xam ci diine ji loo xam ne boo fi bàyyi ko, ku ci tëju ci ñoom mën laa jàngalu kaamil, booleeg sa yeneen sarax yi ñuy def. Fekkee ne seetantal nga ci lenn ñaan ci ñaan yi, ci xatmul Qur'aan yeeg yi ni bindoo, nga gis ñaan gi dem bàgg ci wa an taj'alal Qur'aana rabi'a qalbi wa jalaa huzni wa shifaa sadri. Yi nga xam yeneen yi nga xam ne solo nañ ko ci Sayyidina Ali ibn Abi Talibin radiyallahu taala anhu. Kon nag yooyu dafa bokk ci liy dundal xol. Bokk na ci dundal xol di yokk ngëm, ziyaare ji ay armeel, ziyaare ji armeel te teewlu ko, te dàkk ay waxtu yi nga koy def yoo xam ne da nga mën a teewlu. Ziyaare ji armeel dana yokk ngëm. Sarax bu sell boo génnee ci lu la lew tamit, kooku moom yemul ci dana yokk ngëm, waaye dana aar nit ki. Gis ngeen ci Masaalik bi, sadaqatun waahidatun qad tadfa'u sab'iina miitatan mina suu'i foofu. Gis ngeen wa haysuma tasaddaqal insaanu hafizahu minal balaa rahmaanu, nee ci Masaalikul Jinaan, ci bunt bu yaatu ba ko Sëñ Tuubaa beral. Bokk na ci yi yokk ngëm mooy tandikoo giñ, ngiñ la teeñ. Giñ loo xam ne waroon lu dëgg nga giñ ko, rawatina jaare fa mu teeñ. Bokk na ci yi dolli ngëm, sajj sa xef fii di tànn looy xool ba doo xool awra yi doomu aadama yi. Kon nag xam ngeen ni koo xam ne day feeñal ay awraam ci écran yeeg ci mbedd mi day, xam ngeen ni kooku damay bàkkaaram bari na, ndax moom yemul ci génne ay awraam, waaye ma ngi koy feeñal fu ñëpp di seetaan. Am na bàkkaar, sababal nit ñi ay bàkkaar. Mbëri làmb it ca lañ bokk nag. Bokk na ci yi nga xam ne dana dolli ngëm, mooy nga sàggane, jéem a sàggane loo man mooy doomu aadama yi. Nit ñi seeni moy ëpp naa xam, rawatina nag di ko waxtaane. Bu la Yàlla musalee ba sa loxo takku ca, ni Imaam Malik doon wax, góorgóorlu ba saw làmmiñ bu mu ca taq. Xam nga ne Sëñ Tuubaa mën na boobu la ñu jàngal, même la xewoon ci dunduk saxaaba yi sax, gis ngeen nim ñu teree ñu wax ci. Ngeen nim ñu teree ñu wax ji ci téeréem boobu mu nga xam ne daanaka njàlbeenu risaala moom la cay woy, muy Faydul Xaniyil Muxni boobu. Li nga xam ne moo xewoon diggante saxaaba yi, yéen ñëpp xam ngeen ko.
Diggante Seydina Ali ak Soxna Aïcha, diggante ñoom Talha ak Zubayru, diggante Muawiya ak Omar ibnul As, ñoom ak Seydina Ali ak ñuy bindoo yooyu, Sëñ Tuubaa ci boppam tere nañu ñu di ko waxtaane, ndax sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon: "Iza sukira asaabi fa amsiku, wa iza sukira al qadaa wal qadar fa amsiku." Kon nag yooyu ëpp nay xuus di ko nettali, nettali yoo xam ne da ngay def tadqiq ci biir. Kon nag moytu yooyu dana dolli ngëm, ndax aji mooy Yàlla ji, boo dee xool mooyam gi, mën naa am ngay xool waa ji mën a mooy Yàlla lool, te suñ Borom may ko wér, may ko alal ju bari, may koy biyee. Boo muytul, seytaane mën naa jax-jaxal sam xel. Yow mi jaamu Yàlla, ragal ko ba noppi, faj sa aajo tëla, mën nga ne: "Ah, waaye ndax mooy Yàlla mbaa du mooy Yàlla daa baax." Seytaane mën na laa jax-jaxal ba jóg, ba puus la nga tàbbi ca lam nekk. Laa qadarallahu wala samaa. Bokk na ci dolli ngëm ngay moytandiku jax-jaxali seytaane yi ci lépp lu koy provoquer, lu koy indi ci sa kaw rek. Bokk na ci dolli ngëm, képp koo xam ne gis nga ko mu bokk ci borom xam-xami lislaam yii nga xam ne ñoo gàddu raayaw sharia, na nga leen màggal. Kem noo leen màggale, sa ngëm day dolli ko, loolu lay day dolli ngëm. Kon nag tomb booy bu ñett moom mat a bàyyi xel la. Diine nag li mu santaane dafa laaj muñ, laaj jihaadu nafsi. Diine buñ ko seetee mu nekk ñetti tomb: liimaan ak lislaam ak lihsaan. Wantabihu fi anna diina laahi aqsaamu jiimun bila ishtibaa. Awwaluha al imaanu wal islaamu, ba'duhuma al ihsaanu laa tanaamu. Fa awwalun yasihu bi tawxiidi, wa saani bi tafaquhi l majiidi, wa sihatu saalisi bi tasawufi, fal jamu waajibun bila tawaqufi. Noonu daanaka wax na ko ci téere yu bare bare. Diine ñetti xaaj la: liimaan ak lislaam ak lihsaan. Liimaan, xam-xam bi koy leeral, di ko toppatoo, moom la ñuy wax tawxiid. Ñenn ñi di ko tudde ilmul kalaam, la théologie défensive. Mooy fànn yi ngeen di jàng rek. Mawaahibul Xuddus bi, loolu rek moo ko tax a jóg, moom lay jàngale. Damay ay tasawudu subaan bi, bunt bu njëkk ba, ak yeneen i téere ngeen yeneen, ba ci téere yu xonq yi nga xam ne ci majalis moom la ñuy jàng. Gis ngeen ni ñu koy bere la ay bunt. Dañuy wax ne ñetti bunt lañu am, ñoom dañuy jóg bunt bu nekk ñu defal ko benn téere xaasa. Xam-xam bi leeral liimaan, ngëm ak ya ca aju, moom la ñuy wax tawxiid. Ñaareelu xam-xam bi toppatoo fiq bi. Ñaareelu xam-xam bi di lislaam, muy pratique bi, nu muy rafete, nu muy jaare yoon. Xam-xam bi koy toppatoo li ñu tudde fiq. Ñetteelu xam-xam bi di lixsaan, nga xam ne diggante jaam bi ak boroomam la rek lay doon, moom la ñuy wax tasawuf. Balaa saw doxin di jekk nag, say dab ñu natt ko mu fees, ñett yépp da nga leen di boole, doo ci bàyyi dara. Kon boo seetloo tawxiid ci diine ji.